Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi de moom dafay ñëw rek ci benn njariñ bu am solo, surtout ci jamono bii nu nekk nii nga xam ne mooy 10 fan yi jëkk ci weeru tabaski. Haj Babacar, nit mën na cee dabu tuyaaba bu yu bëree bëri, ndax 10 fan la yoo xam ne loo ci def sunu boroom dalay yokkal tuyaaba. Haj Babacar, mu am ci nag benn kayfiye, benn secret boo xamante ni bi ci li ilaafi Qurayshin lañ koy def. Mais niñ koy defee mooy da ngay woor 3 fan, te 10 fan yi dafa neex a woor ndax tuyaaba yi si nekk. Soo wooree 3 fan yi, soo dogee ba julli timis ba pare, fi nga dogee ba toog julli timis, da ngay jàng li ilaafi Qurayshin 40 yoon, ñaan Yàlla sa wërsëg bu sore woon Yàlla xëccal la ko, bu tuutee Yàlla baril la ko, su barkeelul Yàlla barkeelal la ko. Loolu ku ko def 3 fan yi, incha Allah di nga gis changement bu yaato yaatu, Haj Babacar, ci sa wërsëg, rawatina 10 fan yi nga xam ne mooy 10 fan yi jëkk ci weeru tabaski, Haj Babacar.